Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Khalil moo ngi leen di kontaane, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féete ginnaaw, ñoo leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéyal seen activité, di ñaanal way dawlu yi mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Yoff, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, wane boppam, muy Caatu Ngéwël, le grand champion. Gars yi namm nañ ko lool ci site bi, dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan. Le grand champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yee Khalil, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu xës daali bu baax a baax, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm suma ñaari waajur, di nuyu waa Yoff, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff bi, Almadi Tarawo.
Séance d'entraînement yi, ñaata ngay amal par bés?
Non, instant yii toll nii ikiri ba rek laay dem. Waaw, parce que jamono jële umpalewul ni dama xawoon jagadi tuuti. Instant yii nag si ikiri bi rek laa ne, mooy loolu. Mais jamono ji dañuy gën a teg loxo ak koor gii di ñëw moom, nga xam ne da ngay gën a am temps pour entraîner, mooy loolu te incha Allah waaw.
Am na solo. Ñu gisoon Caatu Ngéwël doon def ay performance, nekkoon ci làmb, ñu si bëri bàyyi woon ko xel, muy def jaloore, di daan ay grand champion. Ñu dem ba benn moment xàmmeetu ñu Caat, lan mooy problème?
Waaw, mooy li may wax rek, loolu moom du ni lii la wala leen la, ndax tey jii nii nit bu nekk sa liggéey si la la ndog-ndog di dale quoi. Te nag sant nañ si Yàlla bu baax a baax, te mooy li ñuy wax rek, tey jii nii chaque chose à son temps. Tey jii fi ñu affaire yi di dale fekk na tamit sunu yaram dese na normal, te tamit mais mënuñu toog ndax làmb rek lan xam. Ñu nekk si mooy loolu di jaayante, bëgg tamit di bëggal nit ñi, ndax ñun dañ doon si dëkk bi nga xamante ne duñ fi dara de, mais bis buñ fi amee bés, dëkk bi si boppam day yëg ni bés am na. Comprendre nga? Du ma du si man, du kenn, Yàlla la. Mais dëkk bii nii yow ñëw nga fi.
Waaw.
Journaliste nga, jël si nga fi lu ne, mais fii man bu ma fi yëngal dëkk bi par la force, ñu bëgg ñu bañ, dëkk bi day gësamu. Ndax mooy loolu, Yàlla dama booleeg ay nit yoo xamante ni tey jii nii lu mu metti metti, lu mu neex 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 neex, ay mbayaar la ñuy doon à vie. Yaa ngi comprendre? Léegi nag ñooñu dañ leen doon bëgg bégal chaque minute. Mbër da nga doon normal sax ñu ni la, xam nga tey jii imagine mbër bu jël combat boo xamante ne tey jii pare combat ba combat bi jeex tak, deful musculation benn fan, benn defu ko si combat bu diire ay plus de 3-4 mois, barki Seexul Xadim. Comprendre nga? Yooyu noonu yëpp ne si ba bare boobu maa ngi si malade ne di faju ba barki Alxuraan. Samedi laa bëre, wóor na Alaaji Fàllu Mbàkke, jeudi damaa dem rendez-vous.
Ok.
Comprendre nga?
Li nga wax ni gis naa ko.
Voilà, jeudi damaa dem rendez-vous. Léegi yooyu noonu yëpp xam nga mënoo toog ak leneen ak leneen ak leneen. Ñu ñëw, xam nga, te Yàlla moom ay dogalam bu koy indi, nga bëgg ko nga bañ ko, day metti. Dara du si neex, léppay metti.
Yàlla faalewul dimanche.
Voilà, léppay metti. Léegi nag yow bu mettee foofu ngay xamee après yow yaay kan bu baax a baax, ndax di nga dégg, di nga gis, di nga xam.
Ok.
Ndax tey jii di nga dégg loo xam ne bi ngay dund ba tey mosoo koo dégg. Di nga gis loo xamante ne yow mosoo koo gis. Dina am leneen loo xamante ne di nga ko xam, loo xamante ne yow bu fekkoon da ngaa continuer ne si dynamique bi rek doo ko mus a xam.
Ok.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag yooyu noonu yëpp mooy Yàlla da lay jàngal àdduna.
Ok.
Te tey jii nii àdduna moom, muy man, muy sama moroom, muy keneen ak keneen, day neex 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 mitti, wala mu metti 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 neex, wala noonu, maanaam day mix.
Ok.
Àdduna yow mi boo yoree milliard am problème mu milliard.
Ok. Ci loolu noonu laay taxaw, parce que gis nañ à chaque fois même combat, forme bi nga yoroon moom ngay yoraat, duñu gis benn yoon développement.
Bu ma la fenul, man xam nga si làmb ban combat laa si commencé am maanaam ay gaañu gaañu, ay yoo xamante ni bokkul sama yaram. Barki alxuraanu karim. Te boo xoolee demal nga jëli ji archive yi. Bi may bëree alliance biram, làmb jooju bi combat bi desee presque 2 semaines xaw ma trois, laa blessé boo xam ne entraîné wu ma. Su ma toogee barki Alxuraan du ma jóg. Bi may bëre si stade kii wa ngi pël ñooy ànd si lépp. Bi may ñëw stade wóor na Seydina Muhammad, damay leen bu ma toogee du ma bëre.
Ok.
Toogu ma. Boo xoolee bi ma ko daanee maa ngi naan dama blessé woon. Yaa ngi comprendre? Combat boobu laa am ay gaañu gaañu si làmb. Léegi nag euphorie bi ba pare ma ñëw génn si combat bi.
Xam nga kon tey jii nii mooy maanaam du gaañu gaañu wala dara dara mooy tax nit ñàkk. Ndax combat bu dama blessé ñëw am ndam. Comprendre nga, ma ñëwaat yeneen combat yi, yii ma blessé ñàkk, yii ma blessé am ndam. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi mooy li ma lay wax rek, dogalu Yàlla la.
Ok, tey jii mu la doon laaj ban regret nga am ci sa adversaire yi nga xamante ne mujjee nga leen jël ñu daan la, ban combat la nekk?
Non, man nag du ma la fen, man ay ndaanaan rek ma daan. Man kenn moom warul woon daan Aliou Fat Fat, mais nag Yàlla na ko jik.
Loo wax warul woon?
Non, Xalil si làmb nga ne, keneen ak keneen si làmb la ne. Xam nan ñun ñi manante, xam nan ku nekk la man. Te si biir làmb ji ku jàngat ku ne xam na ku man. Mais làmb day am fu muy toll foo xam nag du ma fi nekk naan lii wala, mais keroog damaa mën duma ma daan ma bis boobu. Mais yaa ngi, est-ce que yaa ngi comprendre fi ma bëgg a waxe? Ndax tey jii nii mënumaa waxal leen daan na ma bu yàgg, maa ngi door a toogaat sax di débat si moom, ndax tey jii man daan na ma, mais anyway loolu damay jàpp ni sama ginnaaw la nekk, loolu la Yàlla Non, li ma siy réccu mooy tey jii damaa xam ne warumaa daan te warumaa bëreeg moom, te instant boobu am na lu taxaw sama kanam te barki Muhammad maay feebar, mais xam nga maanaam am lu la war daal tax ñu dem jël combat bi, mais kooku champion la tamit, mën na daan keneen ku dul man, mais wax dëgg Yàlla ñi ma daan ñëpp moom daal laa xam ne waruma see mën a daan.
Lan ngay rëccu ci làmb jooju? Ok, promoteur yi ñoo ngi lay woo.
Waa.
Yan combat la lay proposé?
Non, ñu ngi may proposer ay combat. Wax dëgg Yàlla am na journée bu mag ñu ngi ma siy proposer combat.
Ko bëgg bëri?
Man barki alxur du ma la fen de. Man képp koo xamante ne su taxawee dinañ ni mbër la may mbër rek, amul problème.
Ñeme ngaa dugg géej waay?
Bàyyiwuma fenn.
Ma proposé la ñaata adversaire?
Bu la neexee ba 15. Waaw.
Mathieu.
Bañuma ko. Waaw.
Bëgg nga ko?
Torop.
Bu ñu leen di loon avance am.
Torop bi nag maanaam du dama kat tukku wala dara de, mais maanaam dama xam ne man ak moom lu jaadu la, manuma ko bañ quoi.
Mais mën nga ci moom dara? Mathieu waaw.
Ah waaw, bis bu taxawoon dinaa jéem ci moom dara.
Ndaamali.
Non, man moom instant du ma la fen de. Wax dëgg Yàlla xaw ma lii di ñëw de, waaye bis bu ma amaat dina neex de. Billaay li gaa yi naan dina day changé.
Li nga amaat am na problème.
Non, dina billaahi dina am bés si lépp nag dina bés. Xam nga tey jii bu ñu waxantee dëgg, yéen kenn mënu leen nax, yéen Caatu Ngéwél mi doon ñëw mu óor leen ni kii tey dafa ñëw di bés si.
Bu agressif.
Buy bés si ak bi mujjee ñëw bokkul.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Tey jii nii nan taxaw def seetlu, xam nga sénégalais des fois problème bi mooy dañuy gis nit mu nekk si dara, nekk si dara, nekk si dara, ñu jekki gisatuñu ko, ñu commencé ko xalab, mais waruñu ko xalab de, dañ war a xool lan mooy problème bi. Am na problème, lan mooy problème bi?
Taxaw seetlu.
Voilà, ndax xam nga ni man moom bëree moom kenn du ni Caatu Ngéwél mën na bëre mënul bëre, fit kenn du ko wax. Man ñi ñëpp jàpp ni tey jii dañ may duma daan ma, damaa ñëw taxaw reyanteeg ñoom, duma leen jéggi leen daan leen dem sama yoon. Mais nit ku nekk mooy li ma lay wax si biir liggéeyam si la kat ndog-ndog di daal, mais nag ndog-ndog boobu bu la dalee, ñi nga xamante ni ñoom dañ doon gis ni kii mu ngi di dañ war a taxaw def seetlu ne kii lan mooy problème am. Mais nag man maa ngi sant ñi nga xamante ni ñooy samay gaa, ñi nga xamante ni ñoom laay àndal boobu ba léegi.
Waaw, dinañ ñëw ci loolu.
Voilà.
Mais ndigal bëgg nga ko? Ndigal.
Waaw, ndigal bëgg naa ko kañ.
Bu géej waay.
Bu waay bëgg naa ko kañ.
Waxuma la ndigal, beneen ndigal bu dëkk yëmbal de, ndigal bu géej waay laa lay wax.
Ndigal xam naa ko, ndigal mën a ruube.
Waaw.
Ruube maan, waaw, barki Alxuraan. Man instant yi maanaam tey jii nii man su may bërewaat, pour mu leer, bëre laatuma kenn. Sama bopp laay bërewaatal.
Comme yaa ko jëlal sa bopp.
Non, bu may bërewaat, bërelu ma supporter, bërelu ma kii, bërelu ma kaa, bërelu ma kenn. Sama bopp man laay bëreel su may bërewaat. Sama bopp. Ndax maanaam man li ma dund man maa ko xam.
Lan nga nar a wane waat?
Déggoo, li ma dund maa ko xam te ñaanuma Yàlla dundaat ko. Barki alxuraanu karim. Billaahi wallaahi taalaahi. Li ma dund man maa ko xam te ñaanuma Yàlla dundaat ko. Te billaahi xam naa ne bu soobee sunu boroom dénk naa lépp Allaaji Fàllu ko ni du ma dundaat loolu. Man
ñeme nga jël poids lourd bu mel ni ndigal?
Maanaam déggoo li ma la wax, baw ma fi kenn. Képp koo xamante ne maanaam tey jii oonan ma ne ma mu ngi nii finalisé nan xaalis bi taxaw na, barki Alxuraan maa ngi sa kaw. Te bu ñëwee Mën noo jàkkaarloo nag nga jàpp ne amoo bés, mais bu ñu demee ba ci géew bi di nga xam ne am nga bés.
Lan moo manqué woon, xeex bi wala bëre bi wala gàllaaj?
Non, du xeex, du bëre, du gàllaaj, ndax man maanaam ñi may ñaanal macha allah maa leen di sant. Man ah sama gars yi nga xamante ni ñoo yor sama wàllu musique, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Man moom côté boobu alhamdulilah, mais tey jii maanaam li ma lay ñàkk wér, damaa wérul woon. Te fi ne man faju naa ba wér.
Mais est-ce que wér nga péng?
Peleng gisoo sama kanam gi wér rek nga si gis.
Waaw, wallaay bañ nga jëlaat beneen combat ñëw naan non wéru mag yow.
Xan da ngay dem nga xool, xoolal samay dernier interview, nga xool sama kanam ak tey jii nii sama kanam. Maay baax, billaay maay baax.
Baye Djily waxuloo dara.
Waaw non, ñu ngi doon waxtaan léegi avant ma ne ko gars yi dañ fi war a ñëw. Mais moom sama gaayen la, mais nag agent bu amul njariñ la, du dërëm bàyyi jiri du dara kii.
Kan la lay proposé?
Kanaara la, këtt geen la.
Kan la lay proposé?
Non, am na nag adversaire bu may proposé quoi, mais bugguma nekk fii di wax. Waaw mooy loolu. Maa ngi bëgg Ablaye Diop dof baagale bookil bi.
Waaw.
Ay jabu dof bi.
Ok.
Ah picco mego.
Mais làmb namm na la de, xam nga loolu.
Waaye billaay maa leen raw, barki Serigne Touba maa leen raw.
Lan nga namm ci làmb?
Maanaam man li ma gën a namm si làmb mooy mu óor ma ni combat bii di daw bu jeexee baa ci topp. Fi ne loolu laa namm, fi ne nammuma leneen si làmb. Bis bu ma demee nag ba génnaat ci ma ne ñu door a gis chorégraphie yeex yooyu noonu yëpp, mais instant bi ñu toll nii focus ndam rek.
Ok, da ngay jël lu nooy wala da ngay ñëw jël ko saf sàpp?
Déedéet, bu man new ma fi pour lu nooy, maanaam man barke alxuraanul karim laa jël bàyyi ji. Man su fekkoon lu nooy la bëriwaat naa bu yàgg. Mais dama ne ko man maanaam pour ma ñëwaat fële que ma jël koo xamante ne ñëpp dan ni kii ñëpp a ko fi ba ma ñëw xuus si kawam. Bu boobaa ni pour ma ñëwaat day yomb, ndax tey jii nii maanaam mooy li may wax, am na ñoo xamante ni maanaam làmb moo leen bëgg. Comprendre nga? Léegi nag des fois day mitti, mais des fois day neex.
Ok.
Waaw.
Tarabaxa mos nañ la proposé?
Non, man du ma tarabi xaa nag, wax dëgg yàlla moom ñaanuma yàlla bëreek moom.
Lu wax loolu?
Non, waa non moo comme boog maanaam moo ma sax raw, mais bugguma bëreek moom quoi.
Champion la de. Ok.
Waaw, bugguma bëreek moom wax dëgg yàlla, ndax waa kooku tey jii nii maax moom buñ bëree mooy loolu du neex quoi.
Booy saf sàpp. Mais yeneen booy nag nekk yeneen alayaay ay baari baari.
Non, bari bari sax wax dëgg yàlla bari bari champion la de.
Mais ah, bu ko booyoo.
Non, champion la, bari bari champion.
Buñ la woon nii doo ko jël.
Non, wax dëgg yàlla moom pare mu pour bëreek moom.
Làmb amatul ay kii de, ay palmarès.
Waaw non, waaye bari bari champion la, bari bari instant yi toll nii li mu def si jamono yi mu jëman defuma ko, mais bëreew ma ak moom. Xam nga ku ne am na droit ne kii laa bëgg bëreel.
Ok. Am na solo. Nan nga gisee taxawaay làmb ak làmb ji nu mu tëjee nii, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat bi ma ciy def nag mooy loolu, man dama siy sawar a wax quoi, ndax tey jii nii man damay xoole gars yi kon sama bopp. Te tey jii mbër yi préparé seen làmb ba seen combat des ay ñaari fan benn fan, lii yàqu ko. Mais man li ko yàq dama jàpp ni tey jii nii maanaam wàllu organisation la, ndax làmb jamono jële demoon na bay jeex 19 heures, avant muy lëndëm ñëpp dañ doon ñibbi seen kër ba toog. 20 heures da nga doon mën a seetaan li gars yi monté, ndax day yemboo oñoku nan. Mais tey jii nii làmb bu bëggee dem ba ay 21 heures 22 heures, tey jii nii lii am du mën a ñàkk, lii am nii du mën a ñàkk. Man faute bi joxuma ko kenn, mooy CNG laa ko jox.
Ok.
Xam nga nan laa joxe CNG faute bi? Mooy surtout instant bi seddaay la. Làmb yi waroon naa mën a gën a teel a jeex 4 heures pile kër premier combat.
Ok.
Balaa ngay àgg 18 heures et demi day fekk combat yëpp jeex na, combat spécial yi jeex na, mu des grand combat ñu sëgg bëre. Mais tey jii imaginer événement yu mag yi, événement yu mag yëpp day guddee.
Ok.
Événement yu mag yëpp laa la wax, yëpp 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 day guddee. Ndax tey jii nii xoolal combat, da ngay gis événement bu ñuy sëgg ay 22 heures. Modou Lo Siteu ban heure lañ ko sëgg? Léegi imaginer yooyu noonu tey jii nii yow làmb xamoo ki ñëw pour lu baax, xamoo ki ñëw pour lu bon. Comprendre nga? Te tey jii nii man du ma ne ñu wàññi nombre de combat yi, ndax bu ñu wàññee nombre de combat yi mbëri wàññi koo bëri. Te man bu ma sañoon nombre de combat yi dañ koy def ba 30 combat, buy commencé 8 heures si suba sax mu commencé ko, ndax gars yi dàq seen wërsëg. Mais nan bàyyi combat yi nii wax ay xalaat ay dañ war a wàññi combat yi, dan combat yi kenn waru koo wàññi, ni mu toll baax na. 10 combat Dara gënu ko. 15 sax bu ko mënoon a doon nan ko def ndax mbër yi bëri, mais organisation bi CNG làmb maanaam 4 heures pile dañ war a siffler premier combat. Balaa ngay àgg 17 heures par la force lu comme bu niilee sax combat yi balaa ñuy àgg 17 heures 7 combat dina daw wala 8. 18 heures 19 18 heures 18 heures et demi day fekk sax boo moyul làmb ji jeex, ñëpp dem ñibbi. Jàmm am quoi, ndax làmb tey jii nii facteur de développement la, te tey jii ku siy wax loo xamante ni lu négatif la, da nga xamul li làmb di fat. Ku làmb da nga xamul li muy fat, da nga xamul làmb. Yow ñaata nit nga fi gis ñoo xamante ni tey jii nii yow journaliste nga, da ngay jëli ji mbër ñëw fekk ko xam ni kii tey jii nii bu dul woon teeg làmb nit bu yéeme lay doon. Comprendre nga, làmb moo ko indiwaat ba moom mu nekk ci normalement di dox ci lu normal. Léegi gars yi bëgg wax làmb lii làmb li, bis buñ fi jëlee làmb barki Alxuraan ñoom ñi koy kaas ñooy toogaat jooy ne na làmb tàmbaliwaat ndax si ñoom lay gën a metti.
Mais bu ñu fi jëlee làmb la.
Man est-ce que duma bongo ji?
Am na loo fi waxoon de bu la utalul ko baaxoo.
Waaw, bay damay bay baax yooyu baax yooyu. Xalaatoon naa fi gaal gi sax mais óorul. Gaal gi moom óorul.
Ok, mais keroog combat Ama Baldé Franc nan nga ko gisee, seetaan nga?
Waaw, seetaan naa ko.
Nan nga gisee làmb?
Non, wax dëgg neex Yàlla nag bettu ma ko waa. Waaw.
Loo bettu la?
Non, tey jii Franc wax dëgg neex Yàlla ku na fi xewul rek ah xam ni Franc ab champion la. Comprendre nga? Est-ce que yaa ngi comprendre? Franc champion la. Man maanaam Franc aw ma xam moom benn link ak benn détail, mais mbër la. Mbër la, champion la. Ama Baldé moom kenn dootul naatable, mais li mu def si làmb. Gars yi nag maa ngi dégg waxkat yi, xam nga Sénégal mooy li may wax rek, waxkat yaa ngi wax lu ne. Ama Baldé bi muy jàpp Malick Niang di ko daan, góor ñi me waxuma la góor ñi me ñu la taxaw ak Malick Niang di ko xool si làmb ji. Ku si Malick Niang tànc fu mu la ni simmil say dàll nga simmi ko say dàll. Comprendre nga? Ama Baldé bi muy daan Tapha Tine amul booy bu ñimee ba Ama Tapha Tine bu gaa yi demee ba ñime ko sax Ama Baldé moo tax. Comprendre nga? Ama Baldé maanaam bëre fi jël fi ay kalaaf, bëre fi ay combat soog daan bëri. Ama Baldé li mu daan si ay mbër si ay moroomam kenn daanu ko si.
Ok.
Léegi Ama Baldé Franc daan na ko, Franc war na daan Ama Baldé. Ama mooy kan?
Mbër la.
Nit la. Yàlla moo ko sàkk. Franc Yàlla moo ko sàkk. Làmb la, ñoom ñaar mënuñoo bëre ñëw ku ne daan ku ne mën la yóbbu ndam sa kër de. Kii day yóbbu defet, kii yóbbu ndam. Léegi Ama Baldé daan nañ ko, où est le problème? Duñ ko ñaanal mu nekk wala ñu jël bu fekkee ne tey jii nii ñu jël Ama Baldé li mu doon def si ginnaaw ñu jël ko teg ko si kanam, yii nii ñuy wax yëpp duñ ko wax. Ndax tey jii nii nit kuy def li nga xamante nit kuy def maanaam dara di si continuer chaque jour te doo si am dog-dog amul ku si Yàlla bind, amul barki Muhammad amul ku Yàlla bind. Des fois nga dem ba jaaxle ne tey man tey laa tey la tey jii nakate fi laa war a yam. Suba nga yor ba yaakaar ni man mii dootuma ñàkk. Comprendre nga? Yàlla mii maye mooy xañe, benn Yàlla moo am, mooy joxe mooy xañe. Mais nit nan bàyyi Sénégal, nit bu defee dara def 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 dara arrivé ko ñu commencé koo xalab di ko waxal loo xamante ni tey jii nii xooluñu li mu def. Ama Baldé ñaata mbër la fi daan?
Ay mënul bëree, entraîné wul ak yooyu.
Ama Baldé barki Alxuraan moo Franc dafa indi doole carrément. Fii ñëpp ay sportif lañ, kenn mënul nax kenn. Ama Baldé bi mu simmu, Ama Baldé bu simmaku nga gis yaramam normal, gis miskil. Ama Baldé ay Mouhamadou Lo yooyu yëpp doo gis benn miskil si yaram bi.
Mais Franc lan la ko daalee, doole la wala dàq bëri la wala la?
Déedéet, man pël ngi maa moom dañ doon wax manakaan man de Ama laa faral. Kii pël mu ngi nii. Ba combat bi ñu ni ginnaaw suba la, ma ne ko barki alxuraanu karim, mu ne ma ah, ma ne ko Franc day daan Ama ata da kay naax wiite ko. Ndax man xam naa ne Franc ku mu mbër bu mu mën a doon bis boo dof dof loo ba mu naax la.
Waaw.
Ah Franc xanaa comme maanaam ndaama la mën a naax bëre bi xawale, mais Franc ñoom ñoo ñëpp kum si naax par force da lay wiite, tax day taf gauche day taf droite te doo ko botti ndax heure bu la naaxee loxo mu ngi sa genou.
Ok. Mbër bu tolloo fii daanu coow li bëri lan lay yëg?
Mitit mitit barki Alxuraan. Man waay man boog man bu ma tolloo fii laa la wax. Man am na ñoo xam ne buñ ma commencé gisaat sax xanaa fan yii la. Aw ma maanaam xalaatuma woon a dem fenn.
Dinaa caat bu amee defet du génn.
Du barki alxuraanu karim man na maa toog lu ëpp weer sunu buntu kër du ma xam nu mu mel.
Lan la da ngay complexe ñi wala?
Damay rus, waaw, wax dëgg Yàlla damay rus moom.
Billaahi damay rus.
Mais sport la.
Waa sport la, mais nag li déggoo ñu ni fola, mais ku daanu rus. Da ngay billaahi damay rus torop sax, wóor na Alxuraan.
Ok, mais maa lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Non, yow yéen man ak yéen ñoo far, yéen man ak yéen du tey. Samay lookoo ngeen xës daali. Bàyyi jiili du dërëm de.
Ba jiiri tarkinda.
Defe Yàlla du agent gat du dërëm.
Kañ lay ñëwaat sax?
Ah.
Kañ lay ñëwaat?
Bàyyi jili waaw, war na ñëwaat de bu yàggul dara, xam naa léegi mu ñëw. Billaahi, mais nag kontaan naa bu baax a baax, di bëggee ñëpp, di bëggee ñi ma fekk si place bi fii yëpp, di bëggee Ablaye Diop, yaa ngi gis.
Le grand champion.
Xam naa ne téléphone lay jënd te xam nga borom xaalis la. Waaye fii jo xam nga di bëggee Pël Papa Sow, sama copain bi ma àndal, maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee sama gaay ah, di bëggee ku si mel ni Ron V100 Baye Ablaye 6, di bëggee Layti, di bëggee képp koo xamante ne ay dun Paate, xam nga. Di bëggee dem daal, di bëggee mbayaaru ndaw yi aussi, di bëggee sama grand yi, di bëggee Zal Faye. Zal Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, grand bu mën a sonn si man la. Di bëggee Ngañ Mbaay aussi, di bëggee Bayaaku mu ndaw, xam nga, di bëggee Jogo Fall, di bëggee Thias Mbaye aussi, di bëggee Pam Mbaye Danger Kamsaar, di bëggee sama yaay bu baax a baax a baax, di bëggee waa place bi nga xam ne fi ma fekk nii muy Asef Business, Sidi iPhone nekk fii Yoff, xam nga, si sama côté secteur rek si tali bu ndaw bi. Barki Alxuraan di iPhone yu riis la yor moom, wax dëgg Yàlla, ku bëgg lu baax rek kaay fii. Numéro bi 78 la, 129 34 87. Di wax ni gars yi ku bëgg lu baax kaay fii, xam nga. Di bëggee ñëpp, di wax ni nag làmb ji moom na si gars yi jéem pexe ubbiwaat ko, ndax tey jii nii ñoom ñooy sunuy njiit quoi. Mais nag tey jii buñ fàttee làmb ji rek, affaire yi day xaw a metti si gars yi. Tey jii nan calculé yi fi jaar yëpp, ay coronavirus, ay ñaata yoon làmb di toog di tëju, gars yi duñ bëre. Léegi tey jii ñu dem ba war a nekk si li nekk nii, ñu arrêté ko, mais ñu xam leen quoi, erreur am na, erreur am na, mais tamit football chaque jour nga dégg si ay moor, chaque jour football li si ay moor di am. Làmb boo si déggee moor bala nga ko see kañ la làmb kañ lañ si waxoon moor, est-ce que du woon Ama Baldé Malick Niang ba keroog lañ ko siy door a déggaat? Ah, léegi ñu jël làmb daal bëggu koo def benn affaire boo xamante ne tey jii nii amul nday, li naan kumba am nday kumba amul nday, mais làmb amul nday. Te tey jii nii làmb li muy fay fii Sénégal amul sport bu ko fi fay. Sénégal fii ban sport nga fi gis muy fay la, ban sport lan fii fay 100 millions nit?
Ñoo sponsor.
Ah, amu fi. Léegi kon gars yi nan respecté làmb tamit.
Macha Allah.
Ñoom ñooy sunuy njiit quoi, mais nan respecté sunu làmb ji bu baax a baax, jéem a xool nun renforcer sécurité bi, ndax tey jii nii Sénégal li fi nekk si ay hommes de tenue xajuñu si population bi nga xamante ne ñooy nekk stade. Ñu fexe renfort bi di mat, sécurité bi mat, ñuy sécurité alentouru stade bi yëpp. Tey jii sécurité boobu bu amee, ah, am na lu bari loo xamante ne du am. Mais kilifa yi tey jii nii, imaginel yow tey jii bu fekkoon ne événement yu mag yi comme gars yi dañ siy jàpp, yow ki nga xamante ni moo organisé wax ak commandant bi, maanaam ut 500 zemi, état jékki-jékki ne ko ma état ay zemem lan, état jékki dolli ko 500 zemi. Loolu bu boobaa est-ce que organisation du am? Moom bu sécurité côté bële ba côté stade bi, état tamit sécurité bu mat sëkk. Buñ ko defee yor seeni arme, xam nga ni gars yi duñ dofuñu quoi.
Macha Allah.
Waaw, mooy loolu.
Jaajëf.
Billaay di bëggee bu baax.